Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokk jullit, mbokk taalibe yi, man la Mame Balla Baye Fall, borom batu jaam, ku mu xamul dégg ma. Wax ji may wax nag, ibaadu yu bon yi, wahabis yu bon yi, wahabis yu bon yi ci boppam fi ne nii ñoo tax ma di ko wax. Man kenn mënu maa ragaloo. Ma ne am na ko ma woo ci ñoom naa ay porte plainte, man kenn mënu maa porte plainte, kenn mënu maa yokkatloo. Fi ne nii fu ngeen ma woo ma wuyu ji leen. Barke borom daal, fu ngeen ma woo ma wuyu ji leen. Fu ngeen ma woo ma wuyu ji leen. Bu leen neex ngeen porte plainte ma, waaye bu ngeen ma porte plainte, bu ngeen demee du ngeen am yoon. Ndax man fu ngeen ma porte plainte, ma ne maa leen saaga. Ku ma ko laaj ma ne maa saaga, ku ma laaj na ma ndax yaa leen saaga. Bu ma demee ci yoon, bu ma laajee na ma ndax yaa saaga, ma ne maa saaga. Ñu ne ma lu tax? Ma ne leen dañoo taf borom Tuubaa mi ma gëm di ci wax lu ci bon, te ñoom la ñuy wax ci borom Tuubaa moo gën a yées. Moo tax ma daggal leen saaga, xamal leen ne leen du ngeen saram ndeyam. Yéen ibaadu yeeg wahabis yi, dëjël ndeyam du ngeen ko. Am na ku ma woo ci ñoom nag naan ma nanga ma naam jàpp ne léegi damaa bëgg defaat beneen vidéo ban xam ne man Mame Balla, man li may def amul lu ma ci ragal. Fu ngeen ma woo ma wuyu ji leen, ndax yéen a ñu tooñ di wax suñu pas-pas, pas-pas yu jàmbur kenn du ci wax. Waaw, pas-pas yu jàmbur kenn du ci wax, ak koo mën a doon. Ku ci waxati rek ma nangam taan sa ndey, ak koo mën a doon. Am ko waxoon noonu la ko waxee. Fu ngeen ma woo ma wuyu ji leen. Waaw, man amul lu ma ci ragal, fu ngeen ma woo ma wuyu ji leen. Yéen wax abi si ndax ibaadu yi ñàpp ndeyam. Tàmm ngeen saa bu koor gi ñëwee nag, saa bu koor gi ñëwee ngeen di jéem a wuuteeg ñun ci koor gi, di jéem a tànn bis yu ngeen war ak bis yu ngeen korite. Waaye nag borom Tuubaa ku wuuteeg moom, koo mën a doon, boo fi jógee dem sawara, ak koo mën a doon. Te boo fi jógee dana dëgg sa ndey.
Bismillah.
Ruux sa ndey ci biir sawara. Wàcc sa ndey ci biir sawara.
Ahmed Aïdara sama gel la woon. Parce que dañoo ànd fu ne.
Yéen wax ay bi jëkk ibaadu yi Ndax am na Am na ku ma ci woo naan damay
Li may wax man dëgg la. Man loolu ragaluma ko man. Te wallahi lazim dama koy waat, musuma waat ci plateau pour la première fois. Barke sallallahu ala Muhammad, Aïdara sama gel la woon. Ci dëgg laa koy teg.
Fu ngeen moom ma wuyu ji leen, te xam ngeen ne te na ngeen xam ne te yéen defoo leen junne jàpp ne ba dem porte plainte, ndax boo ngeen ma porte plainte du ngeen ci am ndam. Ndax fu ma dem li may wax mooy dañoo ñoo laal sama pas-pas, laal li ma gëm, ma daggal leen saaga. Waaw, man ku laal li ma gëm ma daggal la saaga, ak koo mën a doon. Waaw, ku laal li ma gëm ma xar sa job ndey. Waaw, te yéen li may wax mooy yéen ibaadu yi, yéen ibaadu yi, koy seen baay, seen baay baayam koy ndeyam. Yéen ibaadu yi, yéen ibaadu yi, yéen ibaadu yi, ma ne yéen ibaadu yi, koy seen ndey, seeni ndey koy ndeyam. Waaw, seeni ndey koy ndeyam. Loolu laa leen ci tagaat. Waaw, fi ne nii bu ngeen fi dëggee kenn mënta fee ba duñ dëgg seen ndey. Bu ngeen fi jógee kenn mënta fee ba duñ dëgg seen ndey ci biir sawara. Man lii may def amul ma ci ragal, fu ngeen ma woo ma wuyu ji leen. Waaw, man maa defaat vidéo, def njëkkoon naa def vidéo ngeen di ma woo di ma menace, damay def.
Ñeel kàddu yoo xam ne fan yi seetlu nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñu bari di ñu ko yónnee. Sunu mag jii di Mame Balla, nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, mu nekk fan yii di tooñ ak tooñ gu fës te ñépp gis ko, mu naqar yu ñu lool ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom, rawatina nag ñeneen ñi nga xam ne sax jàpp naa ne bokkuñu ak moom te xam ne ak tooñ la. Ñuy xamal ñépp ne Mame Balla mii lii muy def ak tooñ mënu koo paase kaw. Ñu ngi koy naqarlu tey massawu di jéggalu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi leen di saaga fan yi. Di leen wax ne nag lu leen yoon man, lu leen yoon may, def leen ko ngir lii mu nekk dakk. Ndax lan moo ko waral? Doful junne jàpp ko, dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko jay muy jeexu. Maa ngi seeral ba gis naa fan yëpp ay nit naan Mame Balla mi wax leen ak moom. Mame Balla ay kilifaam lañ war ci moom def nañ ko, jàngal nañ ko alxuraan, yar nañu ko, jaar lañ ko fa nga ko war a jaarale. Maa ngi moom ñoo bokk bi yenn kilifa yu ñuy yëf. Ñun suñu waajur dafa teel noppalu, waaye juyuñu bàyyi ndax suñu nijaay ñoonu jàngal alxuraan, ñoonu yar, lépp lu ñu war a am suñu ay kilifa, suñu nijaay ñoo ñu ko defal. Dara la ñànkut, réccuwuñu bàyyi, donte ñàkk teel lañ ko ñàkk. Lu nit di def ci doom rek suñu nijaay ñoo ko def ñun. Njort naa sax bu suñu bàyyi nekkoon du def lu raw lii ñu def ñoom. Xam loolu moom, loolu du ma ko njort sax, lu am la. Ndax lu muy mooy jàngal leen, yar leen, teg ci aw yoon képp la ñu defal. Waaye Mame Balla mii ñi ngi seereel ñëpp ne ay kilifaam santuñu ko li mu nekkee te yëguñu ko, wala boog dañ ko wax tere ba sonn mu bañ. Moom daa dem ci mbedd ñu yilif ko, mu bàyyi ay kilifaam fee. Te lii muy def bu ko kenn jàppee ak wéradi wala dara, dofut junni jàpp ko, ak tooñ la. Li muy def moo ko tey. Te nag li tax ñuy war a dem ci yoon ñoom ñi muy saaga mooy dafa leer ne am na ñu nekk ci ginnaawam di ko xam. Li tax ngeen war a dem ci yoon mooy am na ñu nekk ci ginnaawam di ko xam. Ndax lii daawu ko def, bu jekki-jekkee di ko def, am na ñu ko def di koy def loo, te loolu lu am la. Am na ñu koy nekk ci ginnaawam di ko xam, di ko jay. Te bu ñu ko deful day continuer di ko def, mën naa dem ba àgg laal laalaake, donte sax àgg na laal laalaake. Ndax taxaw ay kilifa yoo xam ne ay nit ñu set wicci leen, di ay nit ñu baax, nga taxaw di leen saaga ndax la nangama nangama nangam, loola yow lu sa yoon yaa koy lijjanti. Kon ñi ngi seedeel ñëpp ñuy dégg ci sama kàddu, man mi nga xam ne man as Lu ndaw laa ki samay kàddu kilifa ne Mame Balla li muy def tere nañ ko ko guddeeg bëccëg suba ngoon daa bañ. Dañoo jëlee lii, waaye li muy wax ci baas yi sax lu mel ne xaw ma làkk ilham ak jég sax, loolu sax ñëpp dañ kaa woo tere ko ko daa bañ. Léeg-léeg nag ñu bari dañ jàpp ne dañ koo sàggan di ko seetaan, déedéet. Ay kilifaam lañ war ci moom lépp def nañ ko, jàngal nañ ko alquran, yar nañ ko ba mu waree am soxna wutal nañ ko soxna, ñoo ko yoral lépp, dara la manqué wul. Lépp lu baax ay kilifaam defal nañ ko ko, ndax ñoo bokk ñu ñuy yilif te lu baax lépp képp la ñuy jàngal. Ay jàngal nañ ñu alquran, yar nañu. Moom mi ngi gis ni mokkal na alquran beqi, xam naa beq ma jot a àgg, waaye suñ borom may na ko mënoon ko mënoon alquran la. Waaye lii muy def fan yi ñi ngi seedal ñëpp ne kenn sant ko ko, te ay kilifaam a ngi koy naqarlu, te ñi ngi baalu xàq mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi dégg fan yi Mame Balla di leen saaga. Di leen xamal ne nag li muy def daawu ko def, kon bu jekki-jekkee di ko def am na lu ko waral, daa am yu nekk ci ginnaawam. Loolaa tax nag ngeen war a dem ci yoon ngir mu ba ko, ndax woo nañ ko démb na ko bàyyi li ngay def, mu ne du ko bàyyi. Démb rek sunu mag joo xam ne ñooy bokk moom ñoo bokk moo ñu jàngal maag moom, ñu toog seen kanamu kilifa woo ko téléphone na ko bàyyil, mu ne bàyyiwul. Kon day tooñ. Tooñ goo gi nag ñun lott nañ ci bàyyiloo ko ko. La ca man nag mooy ngeen bu ngeen demee ci yoon mu ba ko, ndax la tax ngeen war a dem ci yoon mooy nekkul ne moom mii def lii moo koy def. Li leer mooy dafa am nekk ci naan ko jaay, ndax gis nañ ay nit yu koy jaaykat di ko yëkkati. Moom day ay kilifaam nañ ko jàngal mooy ab yar, respect, nekk ci ndigal, bàyyi ay tere. Lii de lañ ko jàngal. Leneen lu ngeen gis mu nekk ca ci tegu bakkanam la ko nekk, ak nit ñi di ko jay muy jayaxu. Xaaju la nag ñi ko nit jàppe naan ku wérul jegewute wér di daa nekk ci bakkanam képp. Tey moom wax daa jot, faaw ñu wax, te mi ngi tàngal xolu ay kilifaam guddee bëccëg suba ngoon, te Mame Balla mi ngi leen di tooñ. Fi mu bokk lii xamuñu ko, santaane wuñ ko, nekkuñ ca. Mame Balla fi mu bokk alxuraan la ñu xam, ab yar, jàng, nekk ci ndigal, am kilifa. Fi mu bokk loolu lañ xam ñoom, xamuñu lii mu nekk, santuñu ko ko, digaluñu ko ko, du yaayam, du ay nijaayam, du ay baayam. Ñëpp dañoo wax ba sonn, kenn mënalu ko dara, moo ko waral. Waaye bu kenn jàpp ne dañ koo seetaan, man mii di rakkam, lu may néew néew rakkam, Yàlla dogal na la may néew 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 muy sama mag, seetaanuma ko benn yoon. Lépp lu ma man ci moom dama koy def. Am na yoo xam ne sama diggante ak moom du ma ko wax fii, moom xam na ko, xam naa ko. Ngénte sax bu ko amee ñooy nab nabi ànd ak suñu kilifa defal ko. Ba mu waree denc soxna itam ñoo ko def. Lépp lu ma war a am rek ay kilifaam defal nañ ko, kenn sàgganewu ko. Te dañ koo toogloo mu bañ. Bu toogoon nangoo dégg ndigal kon yëpp du ci dugg. Bañ nan ko ba ay kilifaam yóbbu nañ ko fa di ko jàngale, na ko toogal fii jàngale, nangutu jàngale. Nee nañ ko kon kaay toog fii benn place, nangu ko def. Bu ñu waxee ak moom du leen dugg, dem ca mbedd ma di diglu ay nit, bàyyi ay kilifaam. Na ko ñëpp xam ne Mame Balla li mu nekk du ndigal, kenn sant ko ko, tere nañ ko ko ba taay mu bañ. Léegi nag comme continuer di saaga ay doomi jàmbur, ay kilifay jàmbur, ñi muy saaga nañ dem ci yoon. Te sax dafa am loo xam ne sax man mii di rakkam am na lu ma ci wax te dinaa ko def, ndax am na loo xam ne sama responsabilité, ndax loolu bu ñu ko seetaanee bakkanam sax xaj na ci. Taxaw di saaga ay nit, foo ko teg, fan nga ko teg? Ak tooñ mënu ko passé kaw. Ñi ngi leen di jéggal ci turu suñu kilifa, di leen xamal ne li mu nekk santuñu ko, digaluñ ko ko. Woo nañ ko nag na ko bàyyil mu bañ, yóbbu leen ko ci yoon, ndax mooy tax mu bokk. Ndax la moo tax ngeen ko yóbbu ci yoon mooy bu demee ci yoon di ngeen mën a xam ñan ñoo nekk ci ginnaawam di ko saagalaw. Ñi ngi koy naqarlu, di ko jéggalu mbooleem suñu ay kilifa. Ñi ngi jéglu te masaw te di leen baalu li Mame Balla def, te xamal ne santuñu ko ko, digaluñu ko ko, ter nañ ko ko ba tàyyi daa bañ. Ñàkk kilifa dong moo ko dugal ci li mu nekk. Wax nag bu jotee desi wax. Mame Balla mi ngi tooñ, te ñi ngi seedal ñëpp ne mii yéen ñi muy tooñ naqaru na leen lool, te ñi ngi koy jéggalu di leen ko baalu. Di wax itam nag lii muy def comme nangu koo bàyyi, li leen yoon may def leen ko, ndax mooy tax mu ba ko.